Yow xamoo lu xew, xamoo lu ma wax, xamoo dara. Moom daal jekk nga dégg ay saagaam, jekk nga dégg ay waxam, xamoo lu xew. Léegi moom yor nga téléphone.
Daal dégg naa Dégg naa daal am na ay révélation yoo fa def yu jëm ci Aliou Sall kii Amadou Sall ak keneen.
Man Non, génnal ci loolu. Non, génnal ci loolu. Man moom ci révélation laa dëkk. Man moom dama leen wax réew mi pour mu leer. Képp kuy dil wala ngay teg xel wala ngay jéem a def yeneen, xoolal ngeer fan la nekk, xoolal ba xam sori na la. Parce que dama ko mayul woon waa Pastef. Waa Pastef fa ngi nii, luñ lal ma teggi sànni fële. Man loolu dama ko mayul kenn. Léegi nag ñoom dañ ba am na ñoo xam dañ ma war a gërëm. Xam nga tax ñu war maa gërëm? Pare bii di Sénégal 7, su ma fi toogee, su may wax, xam nga doo ne ma bul wax. Te xam nga dem moo ko fi révélé, àdduna bépp yëg ko. Mais teewul man la ma xam denc naa ko ba ci kilifa ga ma wax ko ko. Bu ko keneen yëgee nag, loolu sama yoon newu ji, nañ ko waxtaan ak seen kilifa. Te yii ñuy def menaces yeeg wax yii du jàll, maanaam yii moom nañ ko teel a teg ci suuf, ñu continuer ànd ànd nawle. Lay am am na, lay wax wax jeex na. Wax ja nag ña ca jot ba di ko tasaare, ku ñeme daal waxal wax ja nam demee. Ngeer nag du ko wax. Wax ji daal ku ñeme taala sa live nga ne ngeer bi mu demee kër Macky Sall lii la wax Macky Sall. Léegi nag lii moo tax ma attaqué ngeer. Ku ko ci wax sénégalais dinañ la yow ku yabaate nga. Yow ku képp ku génn ñeme, képp ko la ku bokk APR wala ñoom ñi di xataraayu, képp ku génn te influenceur buñ ci jay ba génn wax loola ci sa crédibilité moom fooye nga ko. Parce que loo xamul nu mu demee moom la ca gën mooy ne patt maandu parce que say loxo, parce que waxtaanu biir néeg, waxtaanu biir salon la woon. Ñaara toogoon di waxtaan, kenn ñetteelu leen. Bu wax ja génnee rek ñaar ñi kenn ko génne. C'est normal nag dit sañ nga mu ñëw waxtaan ak moom, mu dem waxtaan ak soxnaam, loolu kenn bañu ko. Bu dee soxnaam nag moo dem wax ñeneen, loolu yëpp mën naa am. Ngeer daal mu ngi toog di xaar jatu kam soccet. Wax jaa ngi noonu daal, ku ñeme waxal. Xaaj bi yëpp nag xam nañ ni wax ji demee. Xaaju leader yëpp Wax ji xam na nuñ demee.
Wax am na ñu nekk di wax. Ni que Macky Sall war na war a mun a déggante ak Sonko ngir ñu mun a waxtaanee ëllëgu réew mi. Jàpp nga ni loolu war na war a mun a am?
Non, loolu warul mën a am. Réew mu normal, Macky Sall ak Sonko waruñoo wax, waruñoo waxati. Ndax la may wax mooy yéene Sonko bu juboon kenn waxatul Macky Sall heure bi. Kon loolu maanaam loolu jour bi ma ko njëkkee dégg, man nag dégg laa ci am comme ni nga ko déggee. Wóoruma de, pour mu leer, man wóoruma ni Macky Sall mu ngi wax ak Sonko. Ñeneen a ngi wax ak Sonko nag, wóor na ma, ñeneen ñooñ wóor na ma. Te loolu jamono ngi ñëw, comme gars yi ñi ngi commencé ruumandaat ay affaire di jéem a naan dañuy ñëw jéem a ñenn di yónni ay maire sax pour ñuy jéem a attaqué ngeer. Loolu naa ko téyandi, waaye dama ne jëmmi Macky Sall moom wóoruma ne mu ngi wax ak Sonko. Loolu moom damay wax wóoruma. Ni ko ñëpp déggee nag laa ko dégg. Ba ma ko déggee tamit maa ngi def samay gëstu comme ñëpp, parce que nag léegi damaa yor jikkoy journaliste comme yéen. Su ma déggee dara damay dem gëstu ji ko. Du ma ñëw rek naan Macky Sall ngi wax ak diw, Macky Sall ngi wax, te loolu wóoruma. L'essentiel daal réew mi ñu baree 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 ngi waxtaan moom. Ñu baree bari, ñu ngeen foog ak ñu ngeen foogul, ñi ngi waxtaan. Politicien nag jombul dara. Képp koo xam ne nag yaa ngi toog di défendre politicien ba ci xataraayu naan sama ñàkk sama ndey ma ñàkk sama baay, bis dina jot nga toog ne lii de bett na ma. Politicien man nag du ma bett, ñoom ñépp laa ci yemale. Pour mu leer penn nga mën koo dégg ci sa nopp mooy am na ñuy waxtaan ak Sonko, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci opposition bi di waxtaan ak Sonko. Loolu leer na.
Ah bon?
Te yow su ma juumul war nga cee mën a xam dara. Yow journaliste nga, war nga cee mën a xam dara.
Xaw ma.
Am na ñu demoon élection présidentielle ba tey ñi ngi wax ak Sonko, te ñooña la ñuy wax ak am na chroniqueur yi ñuy recevoir, lañ leen di wax mooy Sonko mu ngi waxtaan ak Macky Sall. Loolu ñooñu ñoo koy wax chroniqueur yenn yi ñu koy ruumandaat. Man nag wóoruma. Politicien nag intérêt am lay wax. Man duma am na loo xam ne jotagul sax.
De bëri na. Amadou Ba demoon na élection, ndax moom nga nekk.
Non, yaa ko tudd.
Ñeneen candidat yi ngay wax.
Yow lu pourquoi nga ñëw rek bëgg cee tudd Amadou Ba?
Laajte rek.
Yow ah kii rek nga tudd. Non, dama ne am na ay leader daal, am na ay leader daal.
Bokkoon na ci candidat yi.
Mais Anta Babacar Ngom bokkoon na élection, lu tax tuddoo ko? Pape Djibril bokkoon na élection.
Moo tax man la ndax moom ngay wax wala ñeneen ñi ngay wax, dama la laaj rek.
Non, man dama la wax rek. Man fi mu ne nii dama ne la buru ruumandaat yi mu ngi daw, ñëpp a ngi ruumandaat. Man nag li ma lay wax nii pour mu leer, man wóoruma ne Macky Sall ak Sonko ñi ngi discuter, wóoruma ne Macky Sall ak Sonko ñi ngi wax quoi que ce soit. Ña ma wóor daal ne ñi ngi wax ak Sonko moom te mu wóor ma, man fa ma ko war a régler dem naa régler ko fa, wax naa samay wax teg fa. Borom kër ga nag gis na la ma koy wax dëgg la.
Xam na ne dama koy wax dëgg la. Leneen la ci am nag, loolu nañ ko lijjanti, seen problème kii la. Man la ma waroon a faj, faj naa ko. L'essentiel borom kër ga jot na ci, maa ngi koy faj. Ku cay xataraayo ba nga wer, yow yaa xam. Ñoom nag ñoo xamul fi ma toll Macky Sall ak fi mu toll ci man, waaye man xam naa loolu. Àdduna du neex nag ba ma yëkkati kàddu gu ñaaw naan Macky Sall nangam, Macky Sall quoi que ce soit, parce que defal na ma loo xam ne mbindeef ci àdduna defaluma ko. Na leer, fekk naa ko këram mu sekk ak man teraanga joo xam ne mbindeef muy dund fii ci politique bi, ñi ne ci langue politique bi, kenn ci ñoom defaluma ko. Bu dul dara nag dinaa sóoraale loolu. Kon nag ñi bëgg a déformer affaire yi naan Nguer dafa wax Macky Sall lii, du loolu de. Yéen waa APR laay waxal, ñi nga xam ne ñi ngi wër ci bureau yeeg di wër ci kër yeeg salon yi di fen naan leen Nguer dafa wax li Macky Sall. Waxu Macky Sall dara de, waxuma ci jëmmi Macky Sall, waxuma ko dara de. Macky Sall dama ko alerté ci lu xew ci biir waa këram yooyu. Alerte boobu nag la ñenn ci waa këram yi jël dem fay ay maire ak ay chroniqueur ak ay waxkat waxu dof ñuy wax ne jëmmi président Macky Sall du yàgg ba mu toog ak yéen ne leen Nguer mii dafa wax nangam sama kër loo xam ne daf may yàqal wala lii. Na leer.
D'accord.
Te moom xam na ne la ñu waxtaane yëpp musu ko dégg fenn. Loolu nag pour waa APR jot ci laa wax ngeen dégg ko. Bu leen kenn dugal ci ay propos combat intérêt, te bu ngeen ci duggee nag liy yàqu yéen lay yàqal, du man du ma yàqal dégg penn daal wax ji foofu laa ci yem. Wasalaam.
Boo joteeg waa APR moom dina wax bu ëllëg soo waree dugg ci parti politique xaw ma fay dugg wala kon waa Pastef ngay dugg.
Man heureusement nag waxay indi wax, pourtant am na ci kenn ci ñoom daf ma envoyé audio ne ma: Abdou Nguer, gis nga diw bu la meree dootoo am dara ci Macky Sall. Ma ne ko: yow est-ce que juumoo? Ma ne ko: yow da ngaa juum. Mu ne ma ci naan. Ma ne ko: man maa politiqueul di yow ki nga naan du am dara ci APR du am dara, parce que man mi ngay wax man defuma politique. Man benn waay buy wax xalaatam la, comme ni may wax petit tailleur, benn petit tailleur buy wax xalaatam. Maa ngi nuyu Fa Vivi, borom bal des animateurs. Et na nga jënd ci ticket yi, na nga jënd table nag. Fa Vivi moo naan leen Abdou Nguer de xale bu toog di kii mag muy ruube la rek.
sama xew
Non, di nga dem parce que yow maa la yóbbu sama enveloppe, yaa ma ko yóbbul. C'est-à-dire que man ku toog di wax xalaatam kese la, maanaam xale bu toog di ruube. C'est-à-dire que ruube yi nag képp ku ci topp ba tas sa parti politique yow yaa xam. Man du ma ci perte dara. Sama wërsëg yàlla bind na ko démb te bala maa dee dinaa ci jot. Ba may ànd ak Adji Sarr boobu jafe woon na nit ñi ànd ak moom de, jafe woon na sax nit ñi dend ak moom. Na leer, mu nekkoon ku kenn bëggut, kenn bëggut la woon, kenn bëggut, ñëpp di ko daw. Ma jël ko ne leen kii maa ko féetewoo. Kon xam man ragaluma féetewoo kenn, te boobu wéetoon naa ci trop. Yoon bi ma nekk nag du ma ko wàcc. Képp koo xam ne d'accord nga ak man ci yoon bi ma nekk, nga ñëw ñu ànd ci. Koo xam ne d'accordoo ci, ah, nga jël sa yoon, ma jël sama yoon, te kenn bañ laa dugal ci Nguer. Man nag ku ma amut ak yow problème, bul am ak man problème. Tey bari na ñu nekk APR, ñu ci bari aw ma ak ñoom benn problème, jàmm lañ sëkk ak salaam. Képp koo xam ne nag dem nañ dugal sa bopp ba nga ñëw am ak problème, ah, jël naa Sénégal yëpp tooma tooñu ma kenn de.
D'accord.
Samay wax nag bu génnee, ña ko génnee ngeen dem lijjanti ko ak ñoom.
D'accord, waxtu bi jeex na, tàggatoo.
Waaw, man maa ngi lay gërëm di la sant, di ñaanal sénégalais yëpp jàmm, di leen woo ci bis bu mag boobu nag, bal des animateurs. Bal des animateurs, Favi Ndiaye moo ko organisé.
Mais attends, yow mais ki nit ak Nguer kenn bu la kenn may lépp rek nga jël lépp. Man maa la wax, man maa la may nga dugal loolu ci sama émission. Tu te prends pour qui?
Émission sa suñu émission ngay wax, génnal ci li nga nekk. Xam nga lii sénégalais moo pen yow yaay sénégalais. Yow man nga toog foofu yow kese def émission, yow taalal nga live, génnal ci li nga nekk. Bal des animateurs na nga dem, ñëpp ay dem. Sénégal set day jënd table. Képp ku may dégg laa la wax te sopp ma, na nga dem jënd table. Azalaay Viviane koy tëgg la 11 juillet, la 11 juillet, bal des animateurs. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di nuyu sëñ Mbacke Sène ca Turquie, mu ngi lay nuyu. Tey rek ci suba mu ngi may woo di la laajte, di laajte fi émission bi toll. Waaw, mu ngi lay ñaanal jàmm moom tamit. Waaw, namm naa la trop, sama nit, sama xarit. Doo nitu dara waaye sama xarit nga, yàllaa ñu boole. Nuyul ma sa jëkkër bu baax a baax, yàlla na ko yàlla may ñaareel bu baax. Jërëjëf.
Mu nekkoon seen émission du jour ak Abdou Nguer. Donc di remercier Ismaïla Fall moo nekkoon ci machine bi. Yéen ngi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.